Sëñ Bada, lenn laa bëgg nag. Gis nga ndaw si Awoush Kitty, maa ngi Dakar ndayam, Pambaay ngi toj lëfal ndayam. Xam nga yow nag pauvre nga, foofu ngay nekk rek di sa ñetti rasa yi sarab ndayam yoroo ko, bàyyi nga jaay reen yi laay fal ci moom katt ndayam comme ni ko nit ñi defee. Naa la wéef dara foofu, dégg nga.
Déglul.
Looy wax ni déedéet gay ba guddi. La ilaha illallah, ay allahu akbar. Ba guddi ba ma maye sama ñetti abdu yi nga xam ne sama jigéen ju baax ji moo ma ko jox.
Koo leen xamul lu ko ndeyam bootee, def leen ci moom ndànk. Sama gars yi, waxu famille boobu dama ne woon sax duma ko leeral, mais wax ji fu mu egg la te ñu bëri xamuñu, donc ñu bëri man lañ doon xaar pour ma leeral. Yéen man waxuguma de, yéen Yàlla rek a leen weeral seen bopp. Kooku ñu dugal ne sama papa la, dañ koo fay xaalis pour mu ñëw di wax di yërëmtalu naan yorul xar, yorul lii, yorul lee. Ñi duggoon naan samay bàjjen lañ, effectivement sama ay bàjjen lañ, dañoo bokk ak man. Dañ leen fay xaalis tamit, ñu ngi nii ñoom ñëpp dinaa leen afficher fii. Dañ leen fay xaalis ñoom ñëpp tamit pour ñu ñëw yàq seen propre doom, seen propre mbokk. Xaalis jarul yenn yi, billaay xaalis jarul yenn yi. Munoo xool Awa rek nga bokk ak moom deret, jéppi ko, mu jote ak kenn nga profité si. Lii dafa ma arrangé parce que chaque jour ngeen ñëw ñaan ma xaalis, wax lu ne. Gis nga nit fii Yàlla kese moo fi nekk. Man mënoo leen ma yàq, tuuti ngeen si, yéen a ngi nii di werante ci seen biir. Man defuma de, Yàlla moo def. Sama mbokk patriote yi, def leen attention bu baax ci yenn patriotes yi. Lu ko mel ne Momo mi, moom it Adamo da ko fay ak ñeneen tiktokeur ñi nga xamante ne dañ doon mbubboo turu patriote di dal ci kaw Awa. Tey yéen a ci ñaaw ndax kenn dootu leen nawloo. Moom mi itam Adamo daf ko fay pour mu ñëw dal ci kaw Awoush naan ko yow Awoush doo patriote. Yow man li may def ci patriotisme yow danga ko def. Yow da nga mës a jël sa xaalis jënd ordonnance pour benn patriote bu wàcc sur le front ba gaañu. Da nga mës a jël sa xaalis def dara ci manifestation. Donc am na yenn yoo xamante ne xaalis jaru ko. Moomoo xale nga. Am na yenn yoo xamante ne xaalis jarul ngay ñaawoo. Gis nga Adamo mi góor jigéen la, lu mu la defaral tey suba dalay weer. Ba xale jigéen yi itam nekk Dubaï ak mère boobu nekk Dubaï di dugg ci live yi di xataraayu naan Awoush plainte. Yow mi ci sa jëmu bopp, yéen seen lobby boobu, xale jigéen yi ni amoo leen kayit. Dubaï bi ngeen nekk amoo leen fi kayit, sañoo leen dem police naan da ngeen di porter plainte Awa. Man dama fi nekk en règle, yore sama ay kayit yu leer naññ. Jotuma plainte tey, jotuma plainte suba, jotuma plainte ginnaaw suba, sañuñu ma sax plainte. Ñoom seen déportation dem Sénégal moo gën a yomb man sama déportation. Wax day am ngeen di ñëw di ñaawoo, di yónnee ay vocal parce que ndax lan? Benn 100 000 bu leen góor jigéen bii di jox ak wala benn 50 000 ngeen ñaaw si. Kii moom buzz moo ko sonal, ñaar ñii buzz moo leen sonal. Buzz a tax Ibrahima Sano dugg ci live Adamo di yàq. Moom moo ma envoyé message ne ma: "Bébé Awa, dama bëgg am buzz, defaral lii, defaral lee, xaw ma la nag lan." Ab nekkite moom li muy wax lépp, man heureusement waxuma fa dara lu bon, defuma dara lu bon, man duma caga. Gis ngeen Yàlla, yéen sama famille, samay bàjjen di dugg ci kiiwu Adamo di ma fenal, bàyyi naa leen ak Yàlla. Yéen déjà seen vie rek doy na misaal. Yéen waroo leen sax am jot. Waa Malika, yéen seen vie rek doy na leen misaal. Waroo leen sax am jot di dugg ci TikTok jàmbur wala ci live jàmbur ndax da ngeen am kenn ko leen di yàq. Boo leen gisee doomu jàmbur muy avancé, yéene ko lu baax. Bu amee Yàlla la, bu ñàkkee Yàlla la. Munoo xool nit rek nga soxore ko, loolu amul benn njëriñ. Gis nga man mii ziyaare naa Seydina Muhammad ñaari yoon, kenn mënu ma toroxal. Ku ma toroxal yaa ciy des. Pape Mbaye nag dañ koo dugal ci live bi pour mu ñëw démentir waxu titre foncier. Pape Mbaye si jëm moo la gën a xam ne fii nii ki fi am titre foncier ak ki fi amul titre foncier. Suñ la woyaanee laaj la xaalis nga bañ, dañuy def ci seen lobby, dugg ci seen ay TikTok di la yàq. Mais man tuuti ngeen pour yàq ma. Li sama ndey bootee ma xamoo leen ko. Gàcce ngaalaa nag man ci sama jëmu bopp, mention spéciale ba fekkoo leen góor ci sama kaw, ndax yéen Dubaay boo leen yoroon sama taatu neen instant bi duma toog fii di wax. Yàlla suturaal na ma, Yàlla dimbali na ma ba yéen xam ngeen ne sénégalais yépp xam na te partagé leen ma vidéo bi bu baax. Ñëpp xam weer ngeen seen bopp ni que li ngeen doon wax lépp ay sos la, parce que man su ma génnoon ne li ngeen di wax sos la, amaana am na ñu koy gëm, am na ñu ko dul gëm. Mais gis nga nit ku baax, man boo xoolee sama xaru kanam gi xam ne yéenewu ma kenn lu bon. Boo xoolee sama xaru kanam gi xam ne ku baax laa. Tagguma sama bopp nag, mais ku ma def dara balaa ren di déwoon, barke Sëriñ Babacar Sy di nga ko gis.